Maam Bassine Thiam, jëkkëram moo tax ma jàpp ko, ndax man nit laa. Li may dof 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 dof, nit laa. Man nitay tax ma jàpp doomu aadama, ndax tey teral naa fi nit, defal naa fi nit lu ne. Jëkkëram neew ko jàppal Maam Njaay. Waaye man li may wax chaque jour rek, man loxo bu ma bàyyi loxo ngi taxaw, du ma des ci loxo, ndax def ko lu baax laa. Li ma ne man sama place école la, ku génn maa la tamponeel kasel la, jox la sa diplôme nga génn, te diplôme bu ma la jox rek da nga koy at mi. Kon duma wax lu ñaaw, duma def lu ñaaw. Li may wax chaque jour, Yàlla bu kenn lekk kenn, mais ki ma yëg ma sonal, ku ma yëgul danga maa noppal. Waaye xale duma raw, xam nga fa laa ko teg, ndax ku ci nekk fi ma àndee ak yow, xol bu rafet, xol bu laab, tatangal la, sang la ba nga set, lenkali la, ma taaj la, jox la yére nga sol, jox la nga lekk ba suur, jox la nga naan ba màndi. Te boo demee ba meññi, kuu bi ngay njëkk a dóor man nga koy dóor, kuu bi may njëkk a dal man nga koy dóor. Waaye dama koy sante Yàlla, julli ko ci yonent bi, ndaxte sama maam moo ma doon wax naan ma doo dégg jërëjëf. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sa maam bi jur sa yaay da daan def lu baax ba ñu sànni ko kott ci tànk, moo ko rey. Kon yow doo dégg lu baax, doo dégg jërëjëf. Waaye ma wax la carrément, ma ne ko ah, mu ne ma nit du la raw ci àddina. Man su ma jógee pour bon, wala ma jug ni tey dama war a soxor, wala sama xol bi dama koy jël tey chargé ko ba mu wow, dootuma defal nit lu baax. Day mel ni jour boobu dañ may rëq ma yàbbi. Loolu lu baax laa xam te lu baax laay def. Ma jàpp Maam Bassine Thiam ndax jëkkëram ju baax. Góor day defar jigéen, góor day tatangal jigéen, góor day seet fu lu baax mu digal ko jabaram. Te Maam Bassine Thiam, jëkkër ji mu am moo topp nit ñi di leen wax lu baax, ndax bëgg gi mu bëgg jabaram, yëg gi mu yëg jabaram. Man ma Maam Bassine Thiam dama ko jàpp ndax jëkkëram, ndax jëkkëram taalibe Alaaji Fàllu Mbàkke la. Mu bëgg ma ci Sëriñ Fàllu Mbàkke, te nee naa la man lu waay bëgg a am ci man, jaaral ci Sëriñ Fàllu Mbàkke. Maam Bassine Thiam, jëkkëram moo tax ma jàpp ko, jëkkëram di góor gu baax. Ndax tey bu doon góor gu bon, da ko naan da nga war a concurrence ak Maam Ndiaye, ndax Maam Ndiaye yaa ko boole ki ko defal visa. Maam Bassine Thiam jëkkër góor jëkkëru luñ koy waxatee, diggante jëkkër ak jabar dafa jegante. Bu guddi jotee ñoom ñaar dongoy wéet, benn njegenaa ñoom ñaar ñoo koy bokk, kilim bi ñoom ñaar a koy bokk, mbàjj mi ñoom ñaar a koy bokk. Te bu boobaa ku ne day déglu sa moroom, te ku ci nekk li la sa moroom wax loolu ngay jëfe. Tey chapeau à jëkkëru Maam Bassine Thiam, ndax tey ba wax ji bare daane jabaram Maam Njaay mii ku ko bëgg laa, te boo ma bëggee jàppale ma ci moom, ndax Sëriñ Fàllu la yaakaar, te xam naa ni du foo tib, te li muy def marketingam lay def. Jàppalal Maam Njaay Savon mi. Kon damaa bëgg ngeen mayal ma ko kër, ndax man kenn moomu ma, ginaaru kenn nenu ma. Jëkkëru Maam Bassine Thiam bu deful woon lu baax du ma toog fii di ko sëti fleur, ndax man kenn mënu ma may lu ma amul. Man Alaaji Fàllu Mbàkke teral na ma ba pare. Man maa ngi ci oto yi, maa ngi ci kër yi, maa ngi ci oor yi, maa ngi sant Yàlla, maa ngi julli ci yonent bi, kenn niinalul sama ceeb. Waaye góor gu baax day ñaw. Góor gu baax dina am jabar ju bono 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 bon, jabar joo xam ni da koy féwale ak ay mboqam. Ñu ngi tàppate leen, ñu ngi signalé live bi, tàppate leen, ñu ngi signalé live bi, tàppate leen. Góor dina am jabar ju bono bon joo xam da koy féwale ak ay mbokkam. Mu ne ko kaay, bul def noonu, doxaleel nii, doxaleel nii ba jabar ja baax. Te tey Maam Bassine Thiam liñ ko wax lépp te sol ko ko tey, bu doon beneen nit la dootul waxate ak Maam Njaay Savon. Waaye jëkkër ju baax dafa am importance ci sëy. Góor ñi dee leen defar, góor ñi dee leen ñaw, góor ñi dee leen nangu seen jabar yi di am ay nit ñu baax. Te Maam Bassine Thiam fexe na ba am jëkkëram ju baax ju ko mën a jubaleeg doomu aadama ji. Te góor nag noflaayam rek la xam ak bakkanam fii ak fu mu mën a dalloo ak ku ko mën a raay di ko tatangal ba mu nelaw. Dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy jiite seen jëkkër, waaye moom fexe na ba bokk ci góor ñooñu, ndax ba mu Maam Bassine ne ñàppet, ba mu ne ko ñàppet, dafa dégg ay waxam. Te Maam Bassine Thiam li mu wax leen la, lu ma sama jëkkër tere ji dama koy bàyyi, lu ma wax loolu laay def, lu ma waxul duma ko def. Te Maam Njaay sama raq la, te tey laa ko gën a jàpp ndax sama jëkkër ji.
Goroom tamit jàpp ci ne ko man Maam Ndiaye rek laa bëgg, moom rek laay seetaan. Kon nag sàppoo ak Mame Bassine Thiam, sama mag nga, nit ku baax nga. Su la neexee àndal ak ku la neex, je m'en fous, je m'en mag. Mame Bassine Thiam, demal ci fu la neex, àndal ak ku la neex, ambiance la ku la neex. Nit ku baax noonu lay def. Waaye tey nga wax ak diw rek dama lay bàyyi, tey nga reetaan ak nit rek dama lay bàyyi, tey nga ambiance ak nit rek dama lay bàyyi, man nga war a àndal man. Lan mooy loolu? Ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñëpp benn lañ. Man nag sama décision bi ma jël mooy ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma bañ danga maa noppal. Xam nga la laa dul nangooti la kii waxoon, nu ñu koy waxatee, kii nu mu tuddati, ajimaas. Bu ñu nee diw ñu ne yaaram kàllaa, bu ñu nee Maam Ndiaye Savon ñu ne Fira Ndaw, ñu naan taf leen seen noppee. Loolu dootuma ko, kenn dootuma jaay ci réew mi. Ku ambiance ma ambiance, ku kaf ma kaf, ku reetaan ma reetaan. Waaye boo gisee Maam Ndiaye Savon rek naaw, Maam Ndiaye yaa baax, Maam Ndiaye yow bu say làmp tàqee nga ne Maam Ndiaye rek nga daw. Loolu moom bëggatuma ko. Léegi xam nga lu ma woote? Ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma bañ danga maa noppal, ku ma conseillé, ku ma ree bëñ bu set ma ree la bëñ bu set wecc. Te man nag ku ma bañ sax danga maa noppal, ndax man kenn apporté lu ma dara. Man maay apporté doomu aadama, mais kenn apporté lu ma dara. Man kenn mayu ma, man ñaanuma kenn, man kenn saraxuma, man kenn joxuma dara, man kenn waxuma, kenn new ma maam lii nga yor man maa la ko may. Kon man lan laay daw bay daanu? Man nit ñi ñoo war a daw ci man, mais man waruma dawati ci kenn, parce que nag wane naa ay doomu aadama ba réew mépp xam leen, ma fier ci nag, kontaan ci. Te yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla sàmm. Mais bu kenn concurrence ak man, barke Seydina Muhammad laa leen giñal, ku concurrence ak man daanu. Xam nga lu tax? Dama set, sama xol bi dafa rafet, dama baax. Man dama baax, man dama baax ba xam ne damaa baax. Man bonuma, man yéenewuma nit safaan. Man lu waay am yéene naa ko. Te bu ngeen xoolee boobu ba tey damay gën a avancé. Te nit du def lu bon di avancé, nit du def lu ñaaw di avancé, nit du toog ci sëriñ yàq doomu aadama pare Yàlla teg ko loxo. Yàlla bëgg na ku bon, Yàlla bëggul ku bon. Sama maama ko daan wax, Yàlla bëggul ku bon, Yàlla ku baax rek la bëgg. Te man tey su ma xoolee daaw ci heure bi, daaw ci heure bi am naa terrain mais awma kër. Ren ma am kër, am visibilité, gën a am visibilité, am opportunité pour dem fépp. Kon man damay sant Yàlla, julli ci Yonent, te xam ni maa ngi ci voie bu baax. Ndax nit boo toogee ci réew ba at mi jot te avancé woo, war ngaa toog jàngaat sa bopp, bind sa bopp lettre, def ko ci enveloppe, ubbi waatal ko sa bopp, liiral ko, xam ni yow ci li nga nekk baaxul. Man ci li ma nekk baax na, maa ngi ciy gis sama bopp, maa ngi liggéey, maa ngi jaamu Yàlla, Yàlla mi ngi may teral. Kon man voie bi ma nekk baax na. Man du ma yéene nit safaan, du ma yéene nit lu bon, du ma waxal nit lu bon, du ma fekke fuñ koy waxee. Képp koo xam ni dangaa jóg pour concurrence ak Mame Ndiaye Savon, ngalla na nga ko def ci fair play, te xam ni man lépp lu may def ci fair play laa koy def, yéenewuma kenn dara. Te bu ma yéenee nit safaan, Yàlla naa ko ci jiitu. Barke Seydina Muhammad. Jàpp laa yore, dama julli ba pare, yor sama kurus bi doon jaamu Yàlla. Ndax démb damaa togg cere ba pare, te sax tam xarit damay fanaanee julli ba bët set di ñaan Yàlla sunu borom. Démb damaa sonn ba foo laal sama yaram bi ma yuuxu. Bi may jógee sama kër yaay, dama leen ne maa ngi dem clinique pour samp biteel. Loolu laa wax sama ñoom yaay, ñëw fii tëdd noppalu, julliwuma. Bi ma nelawee ba sama xel dal, damaa jug sangu ba set, jàkkaarloog sunu borom, yor sama kurus bi, julli, ñaan ko. Ma ne ko bu fekkee ni maa ngi ci voie bu normal, Yàlla naa ci gën a sax. Bu tekkee nekkuma ci voie normale, Yàlla na ma Yàlla sunu borom soppi. Te bu ma yéenee nit safaan, Yàlla na këpp ci sama kaw. Bu ma naree dem ci sëriñ, li ma wax man rek maa ko sañ de. Man li ma wax man rek maa ko sañ. Maa toog devant sénégalais yépp, ma ne leen bu fekkee man Mame Ndiaye Savon, man penku laa jublu nii di wax, bu dee influenceurs yi ci TikTok bépp mës naa dem ci sëriñ, Ne ko diw damay déranger, damaa bëgg nga liggéeyal ma ko ba kenn dootu ko dégg, wala damaa bëgg nga xool ko li Yàlla na këpp ci sama njaboot, lépp lu ma am Yàlla na tàq ba jeex. Man maa ko njëkk a waat. Kon man sama xol bi dafa rafet, man sama xol dafa set, man yéenoo ma nit safaan. Man gàllaaj bi may sangoo sax, sama ndeyay daw di ko wuti pour jox ma ko, wala sama baay daw wuti ko ñëw jox ma ko pour ma sango, te pour ma sangu ko rek problème la, ndax rab bi ma àndal, dama am rab, rab bi damay protéger tous les coins. Waaye man laa la wax, bu dee mës naa dem ci sëriñ, xool sama nawle mu ëpp ma dara, wala xool sama nawle mu gën ma, wala ma xool sama nawle am ci moom xolub kiñaan, Yàlla lu ma ko def Yàlla na këpp ci sama kaw. Amul xale buy taxaw di ko waat, déedéet. Plusieurs fois ay sëriñ woo nañ ma ne ma Maam Njaay, ma ne ko ñu ne ma sa tur a ngi fi. Ma ne leen lan lañ leen wax? Ñu ne nee nañ nañu def li. Ma ne leen mbaa def ngeen ko? Ñu ne dañoo bëgg nga ñëw fi. Ma ne leen ñëwuma ndax intérêt saw ma. Man xam nga lan moo ma téye? Sama ñaanu ndey, sama barke baay. Man sama baay damaa ñaanal, man maay doom ju baayam ñaanal bay jooy. Man sama papa damaa ñaanal, sama yaay damaa ñaanal. Chaque jour dama koy wax te du ngeen ma gëm. Man à l'âge de 12 ans la ma sama yaay di ñaanal ba nii ma toogee. À l'âge de 12 ans, 12 ans la ma sama baay tatangal ba nii ma toogee. Internet képp ku ciy wax ku nekk dañ koy dagg di ko dugal, te sëriñ sépp ñoo yor internet, sëriñ sépp ñoom ñoo yor TikTok. Bu dee mës naa dem ci sëriñ, man Maam Ndiaye Savon, man mii toog yaay Sëriñ Fallou Mbacke, ma bëgg Sëriñ Fallou di ko ndamoo partout dans le monde. Bu dee man mës naa dem ci sëriñ, man Maam Ndiaye Savon, dem toog ak moom tudd turu jàmbur, Yàlla bu ma amati dara te déwén Yàlla naa bokk ci ñi Yàlla bind, Yàlla naa gaañu, musuma ko def. Moo tax lu ma waay def danga koy gis. Musuma dem ci sëriñ, man musuma dem ci sëriñ pour toog di yàq doomu aadama, wala ma toog ci sëriñ rek ne ko diw daf maa raw, wala diw ci man la génnee waaye ñu ngi koy dégg, diw ci man la génnee waaye ñu ngi koy def lii, damaa bëgg tey bu mu demati. Su ma ko naree def Yàlla na këpp sama kaw. Damaa jàpp ba set julli. Waxuma ko pour dara, dama koy wax pour man sénégalais xam man maay kan, xam man samay mbir lan la. Yàlla sunu boroom, duma yéene nit safaan, man duma wax lu ñaaw, man duma wax lu bon, man duma, man xam nga lan laa man gis nga xanaa moom man samay mbir ambiance la. Man damay ambiance ba mu ëpp nit gis ci boppam. Man damay, man sénégalais yi lan moo tax ñu di ma topp? Damay fekk ko am stress, may wax lu ma saf, di déliré, du wax lu ma neex. Te moonte ñu am na ñoo xam ne dañuy toog naan kii day volé, ni kii day màndi, te volé musuma gis comprimé volé. Man musuma gis comprimé volé. Barki démb laa toog sama xarit naan ko musuma gis comprimé volé, mu dugg ci internet bi tàppe ko wan ma comprimé volé. Man musuma volé, xaw ma sax nuñ koy defee. Man lépp naturel la ci man. Moo tax nit duma gën ci àdduna, moo tax nit gënuma set xol, moo tax nit gënuma laab xol, moo tax nit duma gën a tedd ci réew mi. Parce que xale yi dañu xaw a soxor. Xale yi lu ñu am ci àdduna rek dañu naan wala nga dem tey dëkk bi dafa tot. Tey sëriñ bi ma woo naan ma Maam Ndiaye Savon sa tur a ngi fi, est-ce que kooku noonu woowul keneen ne ko sa tur a ngi fi? Tey imaginer bu ma amul woon ñaanu waajur mu wax ma loolu, ma taal sama oto dem fa, lam may jox mën na ma yàq, ndax nit ñi dañu soxor. Man sama lépp jëluma ko wékk ko ci sëriñ. Man bañ naa ko ba dañ nañ ma naan Maam Ndiaye Savon del dem. Man Sëriñ Fallou rek laa yaakaar, sama yaakaar tey ak suba. Su ma jaaxlee taal sama oto dem ba Touba, ndax ba mu mettee fa laa demoon jooy, fa laa demoon jooy, fa laa demoon jooy, laal xabru Sëriñ Fallou rek nelaw, sama naqar dëdduma, ma toog donkaasi gi jotaay teraanga. Kon tey su ma demee ba am lenn lu ma naqari, damay dem taal sama oto dem ba Touba. Su ma jullee ba pare ba jàpp ba julli ci Yàlla sunu borom, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, samay ñaari waajur ñaanal na ma, Sëriñ Fallou rek laa yaakaar. Damay dem ci xabroom bi laal ko, ni ko Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rek bàyyi Sëriñ Abdou Karim, sa càmbaa ngi nii toog, taalibi bi la bëgg. Sama naqar dëdduma, ma toog donkaasi gi, man loolu laa xam. Duma dem ci sëriñ, duma def nit lu ñaaw, duma wax nit lu ñaaw. Man ak à part de mbalak, à part de kaf, à part de reetaan, awma intérêt bu ma yàqee doomu aadama. Mais nag su ma demee ba xam ni yow du nit ku baax, jéem naa sama diggante ak yow, xool naa mënu ne, dama lay bàyyi.
Dama lay bàyyi. Ndax Olof Njaay nee na, man dama am yërmande. Man damaa am yërmande. Man xale yëpp xam nañ damaa am yërmande. Dañu naan xolam amul. Man xale yi dañuy toog di ma jëw ni xolam amul ci àddina, dafa rafet xol. Man dangay ñëw jooy, tatangal ma, toog samay tànk, lu ma jàppoon ma bàyyi ko. Waaye nag si kaw bàyyi bi damay sóoraale. Ndax baax bu ëpp bu yàggee dangay dof. Te Olof Njaay nee na ku fat ci ndab, fataat ci ndab, fataat ci ndab, boo fataatee yow yaa ko tey. Ndax tey mënuma comprendre, tey nga defal nit lu baax, mu ne man damaa def erreur, tey nga génn defalaat ko lu baax, suba mu defaat leneen, nga toppaat di ànd ak moom. Xawma loolu. Bien vaut damay toog ma jàpp sama self. Ndaxte li Bijou Ngoné wax, nit fi nga nekkoon te jariñoo fa dara, boo fa jógee doo fa wàññi dara. Nit foo nekkoon te jariñoo fa dara, boo fa jógee doo fa wàññi dara. Te man benn xale musuma may lu ma amul. Man maay maye, mais kenn du ma may. Kon nag man mii maye, bu ma demee ba gisatuma lu ma xam, am naa droit ma toog jàpp sama self. Xulloowu ma, xeexu ma, rayantaw ma ci internet, waxantaw ma wax bu ñaaw, comme ni ma daan def, taal sama live bi di dóor samay tànk naan la yow diw. Loolu barke Seydina Mohamed dama ko bàyyi. Te daraay àddina duma ko jaralati man. Daraay àddina duma ko jaralati. Di nga ñàkk nit ñu baax ñi. Di nga ñàkk nitu valeur yi. Di nga ñàkk nit ñu am personnalité yi. Di nga ñàkk ci sa cadre liggéey. Kenn dootu la ñeme. Ndax yow tey boo àndeek diw, man Maam Ndiaye ma ànd ak diw, jote naa ak moom, taxaw naa ko wax ko lu rëy. Suba ma àndaat ak keneen, jote naa ak moom, taxaw naa ko wax ko ku rëy. Tey nit a ma waneel àdduna bi yëpp, ma xulloo moom wax ko ku rëy. Tey koo àndal war na tiit. Ndax xam na ni yow kala jariñoon, ndegam moom nga mën a wax, masama ak man mi la jariñoon. Moo tax léegi séqatuma kenn wax bu ñaaw. Xam nga léegi lan laa décidé? Jàmm ak salaam, mënuñu ko ñu dem ci yoon. Te léegi dama dul permettre benn nit bu génn ci internet pour di ma wax benn wax bu ñaaw wala bu désordonné wu. Loolu jeex na. Loolu dama ko waat ba pare. Te bu ma defee li may def, Yàlla sunu boroom sax laa la giñal, billaahi wallaahi, ma jéggalu ci kàddu bu wàccoon du ma bàyyi. Parce que nag trop c'est trop. Longoo neex na koo ànd ak mu dem ak i mbaggam. Waaye Yàlla nañu tàqalikoo ci jàmm ak salaam. Yàlla na ñépp gudd fan. Yàlla na ñépp tedd. Yàlla na ñépp am lépp ci àddina. Te lu waay am rek Yàlla nga ko muurloo. Lu waay yor Yàlla nga ko muurloo. Yàlla na Yàlla teral ñépp. Man lii ma yor nii maa ko moom de. Kenn taxawuma ci bor. Te fi ngay xamee ni Sénégal dañoo foo. Nit dalay abal xaalis wala yóbbu la nga tukki, nga déggaat ko fépp. Man dama jaaxle. Moo tax chéri, lu ci waay di def na naturel. Lu waay def na naturel. Àdduna ku la defal lu baax, bu subaa day toog wax ko. Moo tax man damay préférer chaque jour ma ne man duma emprunté jeeg, duma ko sóor sama maam. Waxuma ko pour déstabiliser nit, waxuma ko pour tuutal nit, waxuma ko. Barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi, emprunté jeeg boobu tey laa koy toj, ngeen xam ko. Dama bëgg ngeen ma ngeen tàppatalaa fi ma toj ko pour ñëpp xam, pour ñëpp, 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 ñëpp xam fu ñu féete. Dama leen koy leeralal pour ñëpp xam fu ñu féete. Parce que am na ñu muy déranger. Loolu am na ñu muy déranger lu baree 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 bari. Su ma nee du ma emprunté jeeg, du ma ko sóor samay maas, du ma ñaan sama moroom xooñ, du ma añi kër jeeg. Xam nga lu tax ma di ko wax, chéri? Àdduna bi dafa doy waar. Te lu la waay defal ci àddina dala koy wax. Man bërki démb damaa dégg loo xam ne damaa tiit. Ndax tey yow nga taxaw di defanteeg doomu aadama, nit ñëw jàppale la, jox la xaalis, nga déggaat ko ci mbedd mi. Yow kon war nga tiit, war nga ragal. Emprunté jeeg bi ko sóor samay maas, nga fa laa ko teg. Mooy réew mi, képp koo topp mu lay defal lu baax, dalay téye koñ. Bi ma nekkee xale, damaa nekkoon ci tali bi di taaba taaba. Yor sama pose bii, buntu place bu ma dem di ko samp, nga ne ma non, non, fii doo ko fi samp. Ku ma ñaan nga bañ. Ku ma ne may ma ma lal fii nga bañ. Ku ma ne taxawal fii, dangaa war a liggéey, yenu sama bagage, nga ne ma ah, bul toog sama buntu place. Ma ne comme nii la demee, naa wut sama peñe di wër.
Ndax wër kenn moomu ko. Soo jugee di wër, kenn du la téye ne la li ngay wër pour la la. Dama leen wax emprunté jeg bi fi ma ko fan laa koy jëlee man. Yéen ngeen xam fan laa koy jëlee. Ma wut sama peñe, def ci samay bagage di wër. Boo wëree benn place boo romb, dinañ la ne puusal, da ngay wër. Comme dem naa fu nekk ñaan fa pour teg fa pour toog jaay, ñu tere ma, ma yor sama bagage di wër. Bi ma demee nag ba suqaliku, ba commencé, ñu commencé ma dégg. Tey ñi ma doon wax naan doolal fi, ñoom ñoo may commencé xëcc pour ma ñëw ci ñoom, pour ñoom ñu am visibilité. Bu ko defee man ma bañ, ndax bi mu mettee dama leen a ñaanoon, ñoom ñu bañ. Bi mu mettee dama leen a waxoon nañ ma may, ñoom ñu bañ. Ñu dem ba gis ma, ma am visibilité, ma bañ man tamit. Ndax dëkk bi lu la waay defal dinga ko dégg. Dëkk bi ku liggéeyulul ak sa jom ak sa fulla ak sa fayda ak sa personnalité dinga ko dégg. Ndax sénégalais yi tey dañoo bëgg koo xam ni suñu nee der nga ñëw taxaw fompal leen seen dàll, may leen parfum, teel leen seen saak. Waaye dañ lay jàpp koñ. Soo defee lu tuuti ñu daal di lay jàpp koñ. Man nag yooyu yépp daluma. Man soo ma nee Mame Ndiaye Savon kañ ngay ñëw sama kër, ma ne la suba te ma gis. Ndax tey ki la defal lu baax bu subaa mooy toog toogee la. Tey ki lay defal lu baax moom rek ngay yaakaar, te nit warta yaakaar ci doomu aadama. Nit daa war a dem ci fullaam ak faydaam ak jomam ak personnalité, lu ko Yàlla may mu xam ne lii la ko Yàlla may. Tey man li ma Yàlla may, kan moo ñemee taxaw ci àdduna ne Mame Ndiaye Savon li mu am maa ko jàppale? Kan la? Amul. Moo tax ma ne leen man neexumaa bëgg, ndax liy dal xale yi du ma dal. Man du ma sëte kenn fleur. Man sama wàllum liggéey wala nit defal ma lu baax rek, ma toog sama direct bi ne ko diw li nga ma defal ak lii. Mais comme Mame Ndiaye maa ko jàppale, jàpp ci mbaggam, indi ko ba fii, parce que Seydina Mohamed du ngeen ko dégg. Ndax nag tubaarkàlla, ba sol ndox di jot di jaay, damaa sol ndox jaay. Ba yenu boisson jotee, damaa yenu boisson. Ba toj glace di jaay ji jotee, dama koo def. Du wër ci marché yi fu ne, mu néew mu bari. Su ma amee sama 400 wut sama pot, bu ma amee sama 500 yëpp sama pot, di bokk ay projet ñu may lebal, may dem di jaay, lépp ci sama doole. Mës ngeen a dégg bi ma dalee génn ba tey 3 ans ci ren internet, ma téye internet, mës ngeen a génn gis ku génn rek daan ne fi mu egsi de man maa ko fi indi? Amul, amul. Kon as gor day jéem a jàppale boppam ba Yàlla fekk si ko. Bu kenn yaakaar kenn. Gis nga defanteeg Mame Ndiaye Savon wala defanteeg diw bu la taxee dem jël xaalisu jàmbur dem def ko, ëllëg danga koy dégg, parce que gis nañ ko. Tey defanteeg Mame Ndiaye tax na nga wuti xaalis dem, sa der yépp day yàqu, ndax ñépp yëg nañ ko. Moo tax as gor daa war di jàppale boppam. As gor warta tàllal loxo, as gor warta yaakaar kenn, as gor warta wut ku muy ragal. Man Yàlla rek laa ragal ak yonent bi. Man fulla gi ma Yàlla may dafa jaaxal sax sama famille. Duma dunguru ma Sàmba, duma dunguru ma Demba, ragaluma kenn, faalewuma kenn. Xas yi ci réew mi dégg naa yépp. Man xam nga ban xas laa déggagul? Man lépp wax nañ ma ko. Man lépp wax nañ ma ko. Man dégg naa xas yépp. Moo tax man xas safatuma. Ndax réew mii xam nga lan lañ fi xasee? Li ma wax démb: caga nga, góor jigéen nga, giwin nga, lesbienne nga, nit ku bon nga, dañ laa ëmbal, danga doon taxawaalu, dem nga fii. Man dégg naa lépp, te or ko liñ may waxal lépp du dëgg, ay fen la, ndax kenn gisuma fenn. Man ku mës a tasanteeg man hôtel, génnal. Ku mës a tasanteeg man foo xam ni tey nit waru fa teg tànkam, génnal nga wane preuve ne kii fii laa ko gis. Man hôtel bu ma fa demee, man seule personne maay dem, te noppalu mu ma fa yóbbu. Te gëj naa sax hôtel. Ba ma gëjee ànd ak sama jëkkër laa gëj hôtel. Man taxawaaluwuma, man dewuma fuñ may xeebee, dewuma fenn fu ñàkk fayda. Loolu moo waral ma naan duma emprunté jeg, duma ko sol sama ma, ndax góor day gëm boppam, góor day am fulla, góor day am personnalité. Man am naa ñu may fay pour ma publicité leen. Ba léegi nii ma tëdd nii, bébé Binta am na ku mu jox sama numéro, kuy jaay greffage, woo na ma léegi, ma ne ko bàyyi ba suba ma woo la, nga woo ma pour mu fay ma, ma publicité ko. Waaye su ma ko publicité lee ba pare, pare naa ci, parce que sama liggéey la. Nit mënta bañ lool parce que sa liggéey la. Waaye nag Du tax ma doon emprunté jeeg, duma ko sóor samay maas. Man jeeg bu yaakaar ma ñëw sa kër teel la sa saak, barke Serigne Touba nga tëyax miir bu bari pont, man duma teel benn jeeg saagam. Loolu nag mooy waral ma naan man Mame Ndiaye damaa gëm sama bopp, duma emprunté jeeg, duma ko sóor samay maas, duma ñaan sama moroom xooñ. Xam nga fu ma ko teg? Fi ma egsi fii maa fi indi sama bopp, du kenn. Bañ na ko ba man samay xarit ba may daay ci tali ba dañ ma daa romb di ma reetaan. Tey anamu dañut. Kon as gor day nangoo sonn, as gor day nangoo liggéey, as gor day nangoo am fit, as gor day nangoo doon jàmbaar, as gor day nangu fu ñu tudd ku baax tudd la fa. Réew mi ñu toll, kan mooy tudd ku baax te doo ma tudd? Réew mi ñu toll, kan mooy wax ni carrément diw am na lu baax Mame Ndiaye Savon te doo ma tudd? Danga may tudd. Xam nga tax nga may tudd? Parce que dama marqué sama empreinte ci jom, fulla, fayda, personnel. Àdduna du yàgg laa leen wax ba nit taxaw ci internet bi ak ni ma amee visibilité. Ku ma amee loon xaalis taxaw nga ci internet, barke Seydina Muhammad, prêt banque bu dee dama ba ma dalee liggéey man Mame Ndiaye ba tey mës naa def prêt banque. Bi ma dalee liggéey ba tey, déwén ci heure bii yàlla na ma fekk sama bàmmeel, musuma def prêt banque. Man musuma def prêt banque, man musuma def prêt banque. Nit musuma lebal xaalis, nit musuma jox xaalis. Man benn nit laa amoon bi ma nekkee xale di jaay ndox, muy nijaay. Dama koy wax chaque jour, moo daan yëkkati 25 000 wala 50 000 jox ma. Te tey bi ma Yàlla teralee samay sànc kër, moom moo ko yor. Su ma tukkee mooy ñëw jël sama xaalis de versel ma ko sama banque. Ndax gor gu ne gor nga doon, ku la doon jàppale ba nga nekkee xale, kon kooku amoo fayam. Te bi ma jàppalee, bi ma ximbalikoo ba am, dama kaa téye ci loxo. Man loolu laa xam. Tey réew mi ku la dimbali da koy wax, tey réew mi ku la jàppale da koy wax, tey réew mi koo toog mu wax ak yow kàddu yu dul deñ, soo demee danga koy dégg. Gor moo jafe, gor dafa jafe, gor moo jafe. Moo tax man damay préférer ma toog sama coin, duma àbb kenn, duma ñaan kenn, duma saraxu kenn. Loolu nag mooy tax man ma am fit ba bu ñu waxee ma fëgg sama dënn ne man duma emprunté jeeg, duma ko sóor samay maas, duma ñaan sama moroom xooñ. As gor day nangoo ñaq, as gor day ñeme liggéey, as gor day am fulla, as gor day am personnage. Folie de jeunesse, kan moo mën a wàcc àdduna ne mosoo def folie de jeunesse? Man def naa folie de jeunesse, mais lan la? Mais boo ci boo tollu ko def ko, dépassé nga ko, bàyyi ko. Mais lu baax rek nga ma mën a waxal, parce que damay liggéey, damay daan sama doole. Xale laa. Li may wax chaque jour, man ndamoo moom ma dara, nit ñee ma xamul, nit ñee ma xamul bu baax, waaye chaque jour dama koy wax samay kàddu ne leen man damaa judd ci pauvre, damaa judd sama papa amul dara, mu judd sama yaay amul dara, kiñ ma jox amul dara, waaye ma judd nag ci famille noble, mu judd nag ci famille boo xam ne fekkuma fa dara, waaye ma fekk fa personnalité ak fayda. Bi ma ñëwee fekk leen personnalité ay fay ak fayda, xam nga lan la ñu njëmbat? Garabu sàppooti. Ma ñëw njëmbat garab gu ko gën a mag, ndax nit boo juddoo ci famille fekk leen ñu njëmbat seen garab, yow fexeel yow it nga jëmbat sa garab. Ma ñëw judd fa fekkuma fa dara, waaye ma fekk fa personnalité, ñu yar ma yaru personnalité, jox ma sam bàjjan, sam bàjjan jàngal ma àddina, jàngal ma siin, jàngal ma baas, wan ma ni ñuy duggee ci àddina, wan ma ni ñuy doxee ci àddina, wan ma ni waroo ñaan doomu aadama, wan ma ni ñuy liggéeyee, wan ma lekk, tatangal ma ba nii ma toll. Te man bu ngeen seetloo samay wax, lu may wax damay wax sam bàjjan, parce que moo ma yar. As gor du fàtte, ndax tey nit yar na nit ba mu suqee ko mu dem foo jëm, nit yar na nit ba mu sukkee ko mu daal di dem bàyyi ko ànd ak fameem. Man duma zaar boobu, yóbbul caabi, man duma zaar boobu. Kon tey sa nit yar la, nga jékki-jékki saay te Yàlla teral la, nga dem bàyyi ko ànd ak sa famille, xalaatuma ko ci àddina. Li may wax chaque jour, sa mbàjjan bee du ma nar a lekk te moom du ko lekk, Yàlla bu ma ko am. Su ma naree toog di jox sama ndey jee muy dund, di lekk ceeb, di lekk lépp, sa mbàjjan di wëri dépense, Yàlla bu ma amati dara ci àddina. Li ma tabax damaa tabax tabaxal sa mbàjjan, te mooy njëkk a dugg, sama yaay doogu dugg. Ndax nag ba mu mettee Ku gërëmul Yàlla doo gërëm doomu aadama. Bi mu méttee damaa gis sam bàjjan, sama yaay donte dafa metti woon ci moom, mu nef ma muy Kumba Jam yi tey ñu yëkkati ma jox ma sam bàjjan. Waaye sam bàjjan tey mënoon na maa rey mbaa mu xoj ma, waaye fu muy tëddal doomam la may tëddal, li muy lekkal doomam moom la may lekkal, li muy jox doomam moom la may jox. Turfet maa ko di ko sol suñu ko jaaro or 6000 la daan jar. Man mi dama ko daan takk, sa mbàjjan di ma ko takkal, te boobu taabul la am daat ko di jaay mburoo ñebbe. Kon tey lu ma nar a am te bokkuma ko sa mbàjjan jëleem, Yàlla bu ma ko am, bu feebaree ma faj. Lu xew muy événement ma jël ci sama ñaq jox ko. Ndax nag ak lu mënti am ci àddina, li ma am nday ji muy fulla gi ak fayda ak personnalité ak liggéey gi, moom moo ko def ci man. Moo ma wax li may liggéeyee, ne ma jigéen, mu ne ma ah, mu ne ma su ma daan dem foofu ñu boot ma, ma bootaate. Su ma ñëwee jour boobu damay dóor ba ma tëdd, ne ma dañ laa war a boot waaye waroo boot kenn. Naan ma man jeeg duma ko, man duma boot jeeg. Sa mbàjj na ma daan wax loolu, ama man duma boot jeeg, lu tax kee di la boot? Ma ne ko daf may boot ba ca àngal ba wàcce ma, ma boot ko. Mu ne ma dootoo boot yow, yow dan lay boot waaye doo boot. Moo tax kon yar lu am solo ci doomu aadama la. Ndax tey booba mi ngi may jàngal ne ma yow dangaa war a dem, waroo ñaan kenn. Boobu mi ngi may jàngal ne ma yow dangaa war a dem waaye yow waroo boobu loolu yëpp ay jàngal la. Parce que tey mi ngi def ci man ne ma comme tey moom mi ngi màgg, moom tey bu génnee àddina man waruma yaakaar kenn. Loolu la signifié. Waroo yaakaar kenn, yow yaa war a yaakaar sa bopp. Def ci man fulla, fayda, personnalité, jàngal ma liggéey. Ay doomam soo leen gisee dañoo mel ne ay sërif seen loxo yi, ndax jàngalu leen ñii ma sonnee. Man la doon rey, di ma jàngal lu ne ci àddina, di ma dawloo, di ma liggéeyloo, di ma defloo. Tey maa jariñ. Moo tax doom buñ la ko joxee da ngay fexe yar, doom buñ la ko joxee da ngay fexe téye, doom buñ la ko joxee na la gënal say doomu biir, ndax xamoo kuy tekki. Ndax tey néegam boobu, barke Seydina Muhammad, man la fa Yàlla réussiral. Te ay doomam ñu ngi toog am fulla, am personnalité, toog seen sëy di sëy. Waaye tey li ma Yàlla may ci ëttam boobu, moom moo ma ko def. Ndax tey bu daan jamb, bu daan dëbb kaani wala poobar wala laaj di rosi ay ton, danaan ma ñëwal rosi, ñëwal def lii. Ndax boobu xam na ni doomu jàmbur lañ ko jox te daa war a def ci. Tey sa mbàjjan bu ma yoroon ma doon gainsman, tey sa mbàjjan bu ma yoroon ma doon bandi, tey sa mbàjjan bu ma yoroon ma doon ma nekk ci baar yi, te donte ñi fa nekk gënuma leen, ndax xamoo lu leen fa dugal. Tey lan la ñuy wax? Ay doomam ñu ngi baax, doomu jàmbur ji ñu ko jox dafa bon. Loolu la ñuy wax. Moo tax mu def ci man témpulaay kàttan te bettuma ko benn yoon. Fu mu toog danaa man la Maam Njaay mu mag. Kii bu mel woon nii tooñ. Li ma def ci moom defuma ko ci samay doom. Sa mbàjjan loolu lay wax. Boo nee ko say doom mu ne bëgguma, Maam Njaay rek laa bëgg. Kii li ma def ci moom defuma ko ci samay doom. Te dañ koy dégg nag, du yam fii, dañ koy gën a dégg. Kon nit buñ la joxee doomu jàmm danga cay fas as fas kii def ci àq, ndax yar dafa foor. Nit ku jël doomam jox la ko, kooku amatoo fayam. Te dañoo jël sama papa da koo jël, sama yaay ëmb Kumba Ja mu jël ko jox ma ko. Mu ma yaay nef nef mu metti feebar ñu yëkkati ko. Man bi may am 4 mois lañ ma jox sama bàjjan, 4 mois. Man 4 mois laa dugg sama bàjjan, ma ngas lakk dama te chaque jour dama koy wax nit ñi di ko ambiance foog ne damay kaf. Dama ngas ñu teg marmitu dute, ma dugg ci biir marmite bi, ma lakk ngas. Sama maam bi jur sa mbàjjan ba tey daf ma koy fàttali rek, dafa jékki-jékki saa bi ñu ma indee yuuxu dar ay noppam ne Maam Njaay kii nga ma indi, kii day dee. Sama maam ba tey loolu la may xase, kii day dee. Ay Maam Njaay loo ma indil, kii day dee. Sa mbàjjan ne ko bu deewee deewal ma, bu dundee dundal ma. Sa mbàjjan ne ko kii bu deewee deewal ma, su dundee dundal ma. Am na kàddu yu bari su ma koy wax, sama maam boobu laa ko déggee. Moo naan sama xaj sama xaj la, sama xaja ma gënal sa xaju jàmbur. Sa mbàjjan gàddu ma, téye ma, téye ma liiru 4 mois ñu may la ko nga téye ko. Sama yaay nef ma feebar ba lang, ñu téye ma man, ñu indi ma sama maam yenu ay loxoom ne ko Maam Njaay kii moom du fanaan, kii moom day dee. Sama maam dafa neex, falaa jëlee sama neex ga. Dégg naa mu naan sama bàjjan kii moom day dee, moom day dee.
Moom kay dañuy xaar rek nii moom, waaye kii day dee. Dégg naa ñu xëy yóbbu ma hôpital, ñu téye ma keres, ñu téye ma keres hôpital, ma nekk fa ak sam bàjjan, muy daw ak a ñëw, di daw ak a ñëw, di daw ak a ñëw. Moo tax dama koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ba li ma mbébét ci moom ma def ko. Sa maam nan ko day dee, day dee moom, kii moom day dee, amul sa xaama dem te ñëw. Sa bàjjan naan ko, xam nga ñun suñu kër dañoo neex, dafa mel ni këru géwél. Sa bàjjan naan ko waaye bu deewee daf may deewal nag kura saw kii, bu deewee deewal ma, bu dundee nag daf may dundal. Waaye kii moom maa ngi moom rek ba dessus repose, ndaxte moom laa njëkk a am ci turandoo. Moo tax turandoo buñ ko tuddee danaan bugguma, Maam Njaay Savon laa ko tuddee waat. Sa mbàjjan turandoo bu ko waay tuddee danaan ma sa turandoo la, ndax man maay taawu turandoo yi, man la njëkk a gis ci turandoo. Mu téye ma, mu téye ma tey ba Yàlla taral ma, yar ma, def ci man fulla, def ci man fayda, def ci man personnalité. Man dama naan toog ba ci yàgg di yuuxu, di jooy, naan sa mbàjjan damaa bañ, man rek la bañ. Te sa mbàjjan mosumaa dóor. 2 at la may lemtu, benn at bi bu ma dóoree damay nàccal lu neex.